Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ni yéene safoo chaîne bii di Buzz Actu 221. Moom journaliste bu mag bi nga xam ni jamono guñ toll nii daal dina taxaw bu baax a baax ngir élection législative anticipée yi, mu bokk ci ñi nga xam ni ñu daal di jongante lañ ngir kat daal teewal askan bi fa fecc Assemblée nationale. Mun nañ ne guddeem gi nekk na guddi gi nga xam ni am na lu ko métti loolu. Ginnaaw moom Madiambal Diagne, moom patron de presse bi la daal di xamle ginnaaw bi mu fi demee foofee ci aéroport international Blaise Diagne ngir kat amal ak tukkeem, mun nañ ne ñi nga xam ne ñoo di takk der yi dañu daal ka bañal ba tëdd ci naaj ba. Ca loolee moom Madiambal di am lu ko métti loolu ginnaaw bi nga xamee ñii di takk der yi dañaa xam ne moom Madiambal mënul tukki, mënul génn réew mi benn yoon ginnaaw bu fii ak joxewul li nga xam ne moo di passeport diplomate bi nga xam ni moom la daal di tukkee. Loolee moom mu daal di xamle ñii di takk der yi, moom Madiambal Diagne daal di leen xamle yorul benn yoon li nga xam moo di passeport diplomate te mësul tukkee ak li nga xam moo di passeport diplomate. Loolee sax bu leen neexee mën nañu xool ci li nga xam ni moo di seen machine yi la ngir kat ñu gën a mën a am confirmation bi ni mel. Waaye loolee sax tax na jamono guñ toll nii moom Madiambal daal di xamle ni ñi nga xam ne ñoo di suñu autorités yi nekk ko fa yi police nationale nekk fi nga xam ni moo di aéroport Blaise Diagne, ginnaaw bañ ko gàntale loolu la mbir, moom Madiambal daal na mettitlu ba tëdd ca naaj ba di xamle jamono guñ toll nii ban Sénégal lañ nekk ak ñi nga xam ne ñoom lañ dénk suñu réew mi ñooy ñan. Ndax kat ginnaaw bi nga xamee ñi nga xam ne ñoo nekk foofee ci aéroport international Blaise Diagne yor li ci wàllum sécurité bi, mën nañ xool bu baax a baax seeni machine, amul benn yoon musul am li nga xam moo di passeport diplomate. Moom mi nga xam ni moo di Madiambal nag lim daal di terminé waxam, daaneel kàddam yooyu du lenn lu dul ki nga xam ni musul am passeport diplomate ak nan lay joxee li nga xam ne moo di passeport diplomate, lu waay yorul naka la koy joxee. Ñi nga xam ne ñoo di takk dere nag ginnaaw ba ñu insisté pour mu jox leen passeport diplomate boobu le passeport diplomate, moom Madiambal nee na lu mu yorul du ko joxe. Mu nekk acte yi nga xam ni lu daal di yéeme la, waaye takk der yi bàyyi ñu ko benn yoon mu daal di génn réew mi di Sénégal. Kon nag jamono guñ toll nii moom patron de presse bi lee nekk jamono gi nga xam ni bokk na ci liste ngir kat daal di fësal ngir dem ci Assemblée nationale. Ginnaaw tey jii lee nekk nga xam ni moo di jeudi le 3 octobre 2024, mën na ne mett am na lu ko métti loolu ci yorin bi nga xam ni moom la nguur état bu Sénégal gi yor, waaye tamit ak instruction yi nga xam ni teg nañ ko foofee fi nga xam ni moo di aéroport international Blaise Diagne ci ñi nga xam ni saa su ne dañu nekk ci mim réew di Sénégal, nekk ay porteur de voix wala ñu bokkoon ci leen yi nga xam ni ci langue politique yi ñuy génn yi la. Waaye lu ci mënta am ba am loolu la xibaar Madiambal mu ngi ak page X am, lépp loo xam ne tweeté waat na ci wala mu bind ko dañ ko daal di ñëw fësalaat fii. Bu leen di fàtte abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.